Xamante ni moo di ca corniche bu Sacré-Cœur, ndax nee na littoral bi kenn amuloo benn droit di fa tabax. Mais ki nga xamante ne ni moo di Atepa aussi mi ngi naan ki nga xam moo di Madiambal Diagne ak Barthélémy Dias, ñoom am nañu ci chantier yooyu, mais ba tey kenn aussi waxu ci. Mu nekk loo xamante ni tamit lu doy waar la. Madiambal Diagne aussi mi ngi naan coowal suuf loolee, suuf li ñi ngi ci dagg ay hectares yoo xamante ne ni jaarul yoon, di ko jox ay nit ñu ci saax saaxee.
Littoral bi.
Waa, ci littoral bi. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Am nañu élément, ñu dem seetaan ko, jëli ko, dellu si waat ci plateau bi.
Coowal suuf nga xamante ne munoo xëy ba ngoon jot te déggoo coowal suuf ñu koy xëccoo wala nga gis ñu koy séddoo ci ndoddu askan wi. La xew ca Yoff doon lu doy waar ba dossier ba sax mujjee naa dem teeri ba ca table njiitu réew Macky Sall. Ci xibaar ñu jot, sàkku na ci njiital domaine ngir mu àddu ci, leeralal mbir yi, leeralal ko itamit ña fa jot am suuf, ndax tudd nañ fay kilifa diine, tudd nañ fay tamit ay kàngam ci réew mi ñu yëngu ci wàllu politique, tudd nañ fay tamit ay taskatu xibaar yoo xamante ne am nañ ca suuf sa. Donc tey coowal suuf am na ñi ko jege ñu tudd leen ca dossier bi. Li ma ci xam mooy li ci kanam rawi lu gët.
Bon, en fait, scandale boobu mën nañu ne duggulet ci Sénégal, parce que coowum suuf moom yàgg na ci réew mi, te yaakaar naa ni ni ñu ko gisee tey jii ak gouvernement Macky Sall, naka noonu ci gouvernement Maître Abdoulaye Wade également amoon na fi. Te li ci gën a doy waar moo di dañ ciy tudd toujours ay kilifa, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gouvernement bi, c'est toujours les mêmes personnes. Gis nañ fi ñoo xamante ni waxtu gi nga xamante ni askan wi ñu bëri amuñu fu ñu dëkk, ndax da ngay gis ñoo xamante ni wàllu nawet gi seen dëkkuwaay yi mënatul nekk, ñuy ut feneen fu ñu leen di recaser. Ñeneen ñoo xamante ni dañuy jënd parcelle pour rek dëkkal fa seen ay njaboot, day doon problème, parce que lotissement, morcellement yi bëri na bëri waay goo xamante ne tey jii daal, te ñi ci gën a nguuru mooy ñi nga xamante ni ñoo féete daal ci wàllu gouvernement bi, muy kilifa yi nga xamante ni tey jii dalay leer ni ñii lii yëpp soxlawuñ ko.
Guleet dañ koy dégg saa su nekk. Ñu gis ne nag loo xamante ni dafa mel ni jàngoro joo xamante ni amagul saafara, ndax gis nga fi muy jógee ay kilifa lay doon. Ñi nga xam ne ñoom ñooy baadoole moom seen yoon nekk si. Daanaka baadoole yi sax ñu bëri ñu ngi luwee, amuñu ay kër, di fay ay location lu cher cher. Tey ñi ñuy fay location suuf si ñi ngi si ñuy dëkk sax ay kilifa ñoom ñoo koy moom, toog ñu am fa seen suuf, tabax ko ba mu baax, ba pare di enrichir si kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy kon baadoole yi, ndax suuf soosu nga xam ne dañ leen koy jox, après dañuy dem jaayaat ko lu gën a ay prix yu gën a cher. Gis nañ ko suuf fu nekk si littoral bi, gis nañu ko ci forêt classée yi, ñu gis ne daanaka foofu daal dafa am maar détail.
Au lieu que nag benn nit di jël lu toll ci ay 10 hectares ou bien ay 5000 et quelques mètres carrés, loolu dafa rafetul, rafetul ci Sénégal bi nga xamante ni baadoole yu mel ni ñun ñu ngi gën di sonn saa su nekk. Dëkkuwaay bu baax sax mënuñu ko am. Da ngay liggéey di xalaat kañ lay tabax, ndax balaa ngay xalaat tabax il faut nga am suuf, te suuf soosu justement ñii ñuy wax rek, ñii gën a riche ñooy gën di riche, ñii ndool di gën di ndool.
Acca, ñoo ko seetaanandoo. Mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar la. Da ngay gis koo xamante ni nii demi parcelle sax amu ko, ñeneen ñi ci kaw di jël dagg ay 10 hectares di tabax. Mu nekk loo xamante ne ni ajaratu lu doy waar la. Coowal suuf ci Sénégal mu nekk loo xamante ne ni duñ ne guleet, ndax bari na fi loolu. Loolu naka nga ko jàngatee?
Waaw, coowal suuf, xam nga bu dee foncier bi moom, Macky Sall defe naa jëloon na ci ay mesures ñoo xamante ni commencé woon nañu di ko doxal. Mais démb maa ngi xool Madiambal Diagne sur la Sen TV, mi ngi wax lu demee noonu. Xam li ñu ko ci tudd aussi moo tax, parce que mi ngi naan su Wade ak Macky kenn mësu ko ci may suuf, kenn mësu ko ci benn bu mu gis da ko kii ba tudd ci Pierre Goudiaby Atepa. Mais finalement Pierre Goudiaby aussi li ñu koy dégg ci problème foncier bi bari na. Waaw, Madiambal aussi, donc muy loo xamante ni daal vraiment littoral bi aussi muy loo xamante ni Barthélemy aussi li muy def aussi dañ koy saluer. Mais aussi lu ñëpp bokk nga koy jël yow kese aussi, da ngay gis koo xamante ni am na ay hectares hectares, benn nit su ko moom. Mu ngi noonu, donc lu nu war a taxawaat la daal, régler problème boobu une bonne fois pour toutes.
Oumar, loolu lan nga ciy jàngat?
Li ma ci jàngat, suuf déjà baaxul. Mais tey jii bu pënd bi wuri woon ci suuf si, maanaam nga gis ci loo xam ne yow foogoo ko woon. Ci day jafe. Parce que Ñi ci ne moo bari, ñi ci tudd moo bari, moo tax pour am ci dëgg day jafe. Mais li ñu war a sóor rek mooy ni Idrissa Diop doon wax, foofu laay tëjee: loo njool njool, asamaan moo la tiim, loo diis diis, suuf si moo la téye. Nan bàyyi nature bi ni ko Yàlla bindee, parce que danoo soxla aussi peexum géej gi.
Dañoo soxla peexum géej gi, Fatou.
Waaw Jabu, am na solo. Coowal suuf maanaam dafa nekk lu xew ci dëkk bi. Te da ngay gis koo xam ne dafay jël maanaam, comme ni ko ñëpp waxee rek, ay hectares yu bëri, te am ñi nga xamante ne waroon nañ cee mën a am, mais dañ koy jël jagleel ko kenn. Loolu nag ci suuf la. Maanaam ci suuf la. Autorités yi ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, régler coowal suuf mu jeex ci Sénégal définitif, wala bu jeexul définitif mu wàññeeku par rapport ak ni muy amee. Parce que tey ji da ngay gis koo xam bu yàggu rek, man am na ñaar ñu ma xam ñoo xam ne dañoo tabax seen kër ba pare, ba def dugal seeni courant, ñu ñëw màbbal lépp. Xam nga loolu day métti. Kon buñ ko réglé woo, état bi bu ko réglé woon, maanaam coow lu bëri lii lépp dina fi jeex.
Et puis man damay wax la ñii de ñii ñiy construire ñëpp, est-ce que am nañu autorisation de construction? Est-ce que am nañ ko?
Parce que corniche bu Sacré-Cœur moom, kii nga Barthélémy Dias moom arrêté na chantier.
Parce que temps yii passé aussi dégg naa ñu ne ñoom waa APR fi ñu tabax seen siège amuñu autorisation. Dégg naa Barthélémy wax ko aussi.
Ce matin rek DSCOS bi war a bi liggéey loolu.
Waaw, DSCOS.
Xaw ma ci Mamel la, xaw ma am Almadi, toj na fa lu bari. Bu demee ba xam ne volcan bi xam ne bu tàkkee Ndakaaru tàkk. Bu demee ba ay nit di ko dagg, nga xam ne ñii amuñu yërmande.
En tout cas doy na waar, Sandiogou.
Waaw, man de li may wax mooy léeg-léeg nga gis coow loo xam ni dañ ne lii ab terrain la, Béti yor kayitu terrain bi, ma yor kayit bi, Umar yor kayit bi.
100 kayit.
Ñan ñooy joxe kayit yi? Ak tamit lan mooy problème mu c'est que kayit ngay dul xamante léegi ban valeur la kayit am. Parce que bu ñu demee tey bi bañ ne kayit amatul valeur, problème day am. Parce que buñ mënee taxaw lii ñuy wax naan faux billet, faux billet, faux billet, mais faux kayit yi ñan ñoo koy joxe ak fan lañ koy jëlee? Way laa tey jii, mais man c'est que affaire bi man vraiment loolu mooy li nga xam ne moo ma njëkk a jaaxal. Léegi nag coow li nga xam ne moo am fii man ci kii bi. Li ci doy waar mooy ña koy jënd, ña nga xam ne ñooy jënd foofu, wala ña koy ñokk ñañ koy attribuer ñu yor ko. Ñoom amuñu problème dem ci place de. Bu ñu kiyee dañuy dagg seen kii ne fiw wutali ba Dubaay. Diggu ndaandaa jël air. Def lu leen neex. Ñun nag ñi nga xam ne ñun ñooy baadoole yi, ñun ñooy am problème parce que ñoom ñëw nañ tabax sunu fi ñu waroon a ne. Li ñu waroon a tax ñu nooy, ñu ne ko fatt tabax ñu. Seen yoon nekku ci parce que après xaalis lañ ci wut rek. Donc il fallait que tamit lii nga xamante ni moom la Barthélemy di kaas, nit ñi di wax naan day politique, nañ bàyyi day politique. Li muy kaas.
Dëgg la de.
Vraiment mbir la moo xam ni.
Lu am la.
Ñëpp dañ cee war a ànd xeex ko. Sénégalais yépp dañoo war a ànd xeex ci mbir mi. Parce que mbir la moo xamante ni bii jaarut yoon. Voilà.
Te teg ci danoo bëri tiitër, koo ci waxal mun la non, les pieds dans l'eau. Mais ils doivent garder les
Te koo ci gis mënta fi les pieds dans l'eau yëpp, billahi bu ñu leen yóbbu woon ba biir géej tëmbal leen de leen ñëwaat leen ñu dee.
Te dañoo war a garder les pieds dans l'eau.
Daan naa dégg dem si Yàlla si di ko wax pieds dans l'eau.
Waaw, les pieds dans l'eau, mais aussi il faut garder les pieds sur terre.
Waaw, am na solo.
Très bien.
Moo jaaxal ñëpp ba jaaxal président Macky Sall. Moo tax coow li jox na ko ki nga xamante ne ni moo di Mame Boye Diao, njiital domaine, pour que mu saytu ko te dàq ko fi tamit, te nee na ko aussi.
Mame Boye Diao, Mame Boye Diao moomu, Mame Boye Diao moomu, Mame Boye Diao moomu, train de vie bi muy mënee fi mu toll nii, est-ce que du mu non mais.
Ban train de vie la loo ko xamal yow tamit?
Waaye Mame Boye Diao moom barki Demba Ndiaye la nit ñi tourné ku tourné naan Mame Boye Diao, Mame Boye Diao.
Eh yow egg
fi mu ne moom.
Muy mënee train de vie boo xamante ni bi enrichir bi ko enrichir, mais ñu jàmbaa janaa ñu ay Mame Boye Diao. Kooku narta leeral dara, fekk ma nga fa du leer.
Ça.
Quand même nga dem ay Mame Boye Diao.
Te ngaa dem leeral ko yow.
Waaye nañ ñu dimbali waaye tamit. Xam nga Sénégal Kañ nga fi xam Mame Boye Diao?
Jabu tëjal.
Waaw, léegi.
Léegi muy dem lu ne fan la jëlee alal ci loolu lañ war a lijjanti.
Mooy xaritu ñëpp.
Voilà, Comme Mame Boye Diao nag la ko président
Ça lu sa yoon.
Fi mu jëlee alal ji lañ war a lijjanti. Am na ñoo xam ne dañ leen waroon a rat ci kaso bi.
Waaw, d'accord.
Quand même nañu waxante dëgg nag.
Yow yaay tëjee.
Réew mi Non mais quand même réew mi kenn xamul.
Waaw, d'accord.
Tëjal saa rubrique bu ñëw mu sa mbax ca ba fees dell, yow tëjal.
Moo tax it comme Mame Boye Diao nag la ko Sall dénk moom it dina ci def.
Dina waxaat de. Yow doo noppi.
Am na aussi ñu naan coowal.
Nga ne ku mu ko dénk?
Mame Boye Diao.
D'accord, xam naa dina ko leeral ba mu leer.
Nañ incha Allah, ndax am na ci moom.
Mame Boye Diao dana ko leeral ba mu leer. Yow toogal fii rek.
Aussi kii bi coowal coow li dem na ba forêt bu Mbaaw, ñi ngi naan ci sax président Macky Sall dagg na ci lu tolloog 10 hectares jox ko ki nga xamante ni moo di nijaayam Abdoulaye Thimbo, di maire bu ville de Pikine. Waaye Loo xam dinañ topp yooyu yëpp incha Allah.
dinañ ko topp.
Coowal suuf daal duñ ne guleet ci mim réew, doy na waar. Waaye tamit ñun ñi nga xamante ni nii ñooy baadoola yi ñoo ciy gën a sonn, ndax ñun ci suñu ay location la ñuy dëkk ba tey, ba pare suñu kër yi ñu nekkoon it la ñuy nekkaat. Xam naa ni moom duñu gaaw a am, waaye tamit ñu jaajëfalaat Abdoulaye Diallo bu baax a baax ci gunge bi, souhaiter un joyeux anniversaire suñu sang bi Serigne Moustapha Sy, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak
borom Moustarchidine wal Moustarchidaat.
Suñu papa la, suñu sëriñ la. Ñaanal ko Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, ziar waa Tiwaawoon yëpp. Sëriñ Habib Sy Mansour ñu ngi koy ziar bu baax a baax, kooku suñu papa la. Ñu jaajëfalaat ñëpp rek, ajaratu joxante dig daje suba incha Allah.
Ci kàttanu borom bi. Mu doon sujet du jour, ñu àndoon ci ak Jabu Fatou Dieng nga ni.
Waaw, dama bëgg kii remercier Fatmata Sey, ndax macha Allah tey yaa ngi ma naan maquillage bi dafa rafet. Fatmata Sey, madame Ndiir mi nga xam ne moo nekk ci kër gi, moo jaar ci maquillage bi. Kon maa ngi lay jaajëfal, Fatmata.
Macha Allah. Ayca, dañuy daal di dem régie, école des jeunes mariés, tampon bi la ñuy laaj. Khalil Wañ doomu Mbuur ji dellu siwaat nag. Ayca, mi ngi noonu, gëjoon nañu ko gis, ñu bëri di ko laajte, mais mi ngi doon gis ay vidéo mag yëpp muy kii ci émission bi di ci indi xalaatam, waaye tey nag dafa teewaat. Xam naa ne lii a dàq. Khalil, namoon nañu la.
Maa ngi lay fay.
Naka waa Mbour?
Waa Betty Mbuub Sidi. Waa Mbour a nga fa, ñu ngi nuyu bu baax Sanjoogu Mbeng, sa bu la rafet na. Omar Bun Xataab, maa ngi lay ziar. Suka sama xarit bi, di jaajëfee téléspectateur Walf TV, la voix des sans voix. Di profiter ci occasion bi di wax macha Allah. Boo ñëwee fekk ni ñu yeesalee, nga xam ne vraiment yàlla na ci xew li bari topp ak njëglaay.
Amiin, amiin.
Yàlla laf cat. Groupe bi gën a soudé, gën a avancé.
Amiin, amiin.
Macha Allah, di baalu téléspectateurs yi àq, parce que depuis boobu gisewuñu, di leen baal àq.
Waaw, kontaan nañu ci retrouver la.
Macha Allah.
Ana First Lady ak Alhamdulilah.
Waaw, mi ngi sant Yàlla bu baax.
Souka Mbaye, maa ngi lay nuyu. Ça va bien, madame Samba?
Maa ngi lay fay lu bari bari, nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne rek ñu ngi saxaw di seetaan seen télévision mag bile mu di Walfadjri, leeru jamono, la voix des sans voix, troisième numéro de la semaine, seen émission bu mag bile mu di Nepad musical ci biir Taku Show. Nuyu ñi nga xam ne rek maa ngi leen fekk ci plateau bi, di ko wax ni ka xam ne wañ nuyu namm nan la. Ana waa Mbour?
Maanaam ñu ngi sant Yàlla, wa ñu ngi sant.
Fay na aja.
Waaw, d'accord, dinañ ci dellu si ci kanam. Khalil, dañuy daal di dem fële ca régie, waaye dem nañ sax nag ba pare. Tey lan nga indi wujjee démb ak tey?
Waaw, tey li ma indi mooy ku jëg démb ak tey. Parce que boo xoolee dañ ko war di comparer à tout moment pour xale yi xool fi ñuy teg seen tànk. Ndaxte dañuy wax ne àdduna ñetti bés la. Démb weesu na, ci tey la ñu nekk, waaye ci tey la ñu war a mën a sukkandiku pour waajal ëllëg.
Dëgg la.
Am nañu ci benn élément boo xam ne ñu ngi ci ànd ak Babacar ak waa régie. Taataan kàddu askan wi, bu ñu ñëwee gën ko yaatal.
D'accord.
Commencement bi mu ngi ci yorin bi, mu ngi foofu ci yorin bi, parce que tey boo yoree ñaari soxna tey ma loo leen, su boobaa looloo tax ñi bari bañ wujj, ñi bari looloo tax ñu bañ wujj, mais boo.